Limite TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, amaat mbégte jàkkaarloog yéen. Nee naa leen ci 8 mars la ñu nekk, ci mois de mars. Ku di mois de mars ne fête de la femme. Ñu taxaw ak jigéen joo xam ne jigéenu jàmbaar la. Gis nañ li muy bay ci waar wi, ci li nga xamante ne ci la nekk, muy wàllum showbiz ak lépp, mu ngi ciy def lu am solo lool. Ma koy nuyu, di ko bàyyi mu nuyoog internetu Sans Limites TV yi.
Ma chérie, maa ngi lay fay. Di nuyu sama ko internet yi ñuy seetaan à travers Sans Limites. Di nuyu Yankoba ak ñoom ñëpp. Ma leen di jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup. Ñu ñëw fii tey fekk la Gàlle Effort, nga fekk si fi jigéen ñi, waxtaan ak ñoom. À chaque fois dañuy gis bu jigéen ñi taxawee ci lenn rek, da ngay ñëw taxaw leen di waxtaan ak ñoom. Loolu lan lay def ci Bijou ak lan moo koy motiver à chaque fois day taxaw wane jàmbaarteem ci jigéen ñi?
Waaw, parce que jigéen la tout d'abord. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba Sénégal étiqueté la jigéenu jàmbaar, jigéenu liggéeykat, donc loolu sas la.
Dëgg la.
Donc projet Effort di projet boo xamante ne c'est projet bu mag la. Projet à saluer vraiment. Donc ñoom ñu nekk ay jigéen, nekk ay jigéenu jàmbaar aussi, nekk ay star, nekk ay modèle, war a yóbbu flambeau musique sénégalaise feneen. Donc ñu yaakaar ko ci ñoom. Ah, te defe naa ni wax dëgg Yàlla, melting pot bi nga fi fekk ak mélange bi nga fi fekk, munoo, on pouvait pas avoir mieux.
Dëgg la.
Donc bu ñu demee ba jàpp ni man mii kat jigéen laa bu leen war a seet si, ah, bu war a waxtaan ak ñoom, donc fierté la.
Dëgg la.
Ah, beneen engagement la ak beneen sas la encore ci sama diggante ak waa Sénégal. Donc dama leen di ñaanal, di leen jaajëfal rek, ndax wax dëgg Yàlla, bu dul woon ñoom, tey kenn duñu consommer, ndax on est redevable envers eux.
Dëgg la.
Ah, parce que c'est la population sénégalaise qui nous consomme.
Effectivement.
Donc sant Yàlla rek.
Sélection bi, ñu bëri ci Sénégalais yi ñu ngi ciy wax parce que nee nañ dañoo tànn seen artiste bopp rek daal di leen indi. Est-ce que yow loolu nga gis réellement?
Déedéet, moom laa doon waxtaan ak sànq ak fii. Parce que tey yenn réseaux sociaux yi, ah, yéen a mën a dimbali projet bi nga xamante ne moom mooy projet Effort. On peut pas prendre tout le monde, mais on a pris, wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ne crème la.
Dëgg la.
Kenn du ne pourquoi Mia, kenn du ne pourquoi Dieyla, kenn du ne pourquoi diw, pourquoi diw, pourquoi et cetera, ainsi de suite, kenn du ne pourquoi Dior. Bu ma limee damay juum.
Dëgg la.
Mais wax dëgg Yàlla, pour ñu bañ a am benn arrière-pensée ci projet bi, mun ko porter, parce que Sorano ñëpp bokkuñu fa woon, te teewul ñëpp ñi ngi doon doxal ci showbiz bi, du dëgg? Mais tey ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi toppoon ci ñoom Soda Mama, toppoon ci ñoom Kiné Lam, daanaka defuñu li nga xamante ne moom la xale yi def tey.
Dëgg la.
Donc projet la bu ñu war a saluer, bu ñu war a porter ñun ñëpp pour mu dox, surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réseaux sociaux, surtout ñun ñi nekk ci réseaux sociaux, surtout ñu téye micro. Donc di fexe di positiver, di poser côté bu positif pour projet bi mën a jëm kanam, parce que loolu la ñu soxla pour l'instant. Donc soxlawuñu benn négativité ci projet bi. Donc du coup loolu nit ñi xalaat, ah, kooku ñi ko xalaat ak ñoom.
Bu Positif dañ ciy wax, dañ ciy taxaw tuuti, parce que gis nañ ko xew bi fi Soda Mama ñëwee, bi ko Mia laajee lan mooy jom ci jigéen, ba mu ko tontee, mën naam sax Soda Mama daf ko doon jàngal rek, mais da ngay gis ne réseau yi ñëpp ñu ngi naan daf ko xas. Est-ce que en tant que jigéen, buñ la waxoon loolu tey, est-ce que loolu xas lay doon ci yow?
Waaw, moo tax sànq ma wax leen ko. Ñoom ñooy gën a mën a dëgër mature, bañ a déglu ñu ci biti, parce que projet bi ñoom ñoo ko mën a porter.
Effectivement.
Parce que ñoom la ñu tànn pour ñu def ko. Donc suñu yaay Soda Mama ak visite yëpp, ah, man ak ñeneen ak ñeneen, am na ñeneen ñu ñëwaat, war a ñëwaat visiter waat. Donc fii kenn ku ci nekk, ñi ñëw def visite bi yëpp, dañu tànn aussi ñi nga xamante ne jàpp nañ ni ñoom la ñu gën a suivre, wala ñoom ñoo gën a mën a am ab dinañ leen apporter akus néew.
Dëgg la.
Ñu invité leen ci villa bi. Donc sant Yàlla la, tu vois, sant Yàlla la. Et que négativité boobu Man defe naa ni ñoom nekkul ci seen xel, te nekkul ci xelu Mia, donc nekkul ci xelu keneen ak keneen ku nekk ci ñoom ñëpp.
Du xas.
Donc ñoom am nañ esprit boo xamante ne wax dëgg Yàlla, ay gaynde laa fi gis, ay jigéenu jàmbaar laa fi gis.
Te itam suñu yaay Soda Mama bu doon xas sax du déplacé wu ñëw fii di ko defee noonu.
Non. Non, moom dafa nekkul ci cadre boobu yooyu ngeen di wax. Moom wax dëgg Yàlla gisul réseaux sociaux yi te xamu ko. Donc wax dëgg Yàlla, projet bi nañ ko porter ñun ñëpp rek. Waaw, parce que Effort moom, wax dëgg Yàlla, projet la boo xamante ne ñun ñëpp nañu positiver rek, porter ko. Voilà.
Lan nga leen di conseiller en tant que jigéen?
Parce que bu baaxulee ci ñoom ñëpp du dox.
Dëgg la.
Donc wax dëgg Yàlla, ngalawaay rek nañ ñu dimbali ba projet bi ñëpp
li ci nit yi di xaar ci lu négatif, ñu bañ ko ci fekk.
ñu bañ ko gis sax. War a dëgg Yàlla, mais ñoom xam nañ loolu sax. Ñoom harmonie bi ñu nekkee, wax dëgg Yàlla, Xam nañ ni que showbiz mën nañ ko def de façon très loyale.
Dëgg la.
Waaw, concurrence baax na, waaye nañ ko def rek mu rafet.
lan ngay waajal ci mars? Parce que gis nañ mois de mars, même bu dul mois de mars sax, ay activités yoo xam di nga ko tëral chaque année ci mois de mars bi. Ren jii lan nga pare?
Mois de mars nag, comme d'habitude, ah, niñ tàmm di doxal, ah, conférence yi ñuy war a présider, soirée yi ak yi nga xamante ne moom mooy émission yi, ah, mënul ñàkk. Sortie yi faaw ñu koy def, parce que tey moom laa lay wax rek, mooy sas bi nga xamante ne Sénégalais yi sas nañ ñu ko. Donc jigéen ñi Sénégal di nekk ay jigéenu jàmbaar. Donc du ñu def lu dul accompagner leen rek, comme niñ tàmm di ko defee ci ba ci prison yi, ah, ñu nekk ci hôpitaux yi ak yu ni mel rek.
Incha Allah.
Donc sant Yàlla la rek. Dañuy continuer xeex bi rek, di ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfeex.
Ban message fort ngay lancé jigéen ñi, loo leen di yokku, jigéenu Sénégal, jigéenu àdduna bi yëpp?
Bon, ay jàmbaar lañ. Jigéenu Sénégal moom jigéenu àdduna bi ay jàmbaar lañ, rawatina jigéenu Sénégal. Parce que Sénégal koo fi gis rek yaa ngi teg sa business. Jigéen ñaa ngi liggéey. Kenn ku ci nekk yaa ngi ut, yaa ngi créer.
Dëgg la.
Yaa ngi fexe def dara. Ah, donc dañ leen di ñaanal Yàlla. Yàlla defal leen tawféex, te góor yi nga xamante ne ñun lañu, ñoom la ñu Yàlla booleel ci kaw suuf, ñu téye ñu, jéem ñoo dimbali.
Dëgg la.
Ah, nekk ak ñun ak yërmande.
Dëgg la.
Ah, dawal yërmande bu baax a baax a baax. Te xam ne wax dëgg Yàlla, jigéen moom dafa niñ naan matul. Mais man gëwuma loolu, parce que jigéen mooy société, te jigéen mooy defar. Donc mooy yaay, mooy sœur, mooy mag. Donc sant Yàlla rek. Ah, dañ leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Merci.
Di la ñaanal tawfiq, di ñaanal waa Sans Limites bu baax a baax.
Merci beaucoup, ñu lay wax bonne fête des femmes.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci à toi aussi.
Merci beaucoup.
Ah, merci à Yankoba Sans Limite. Ci kaw ci kanam.
Kanam.
Ay.